Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki seen bi di Laayante Biir TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax. Xam ngeen ni nga xamee seen bi dafa am ay jataayu xam-xam yu muy seq suñuy borom xam-xam, di jël benn tomb ci tomb bi diine ji, ci tomb bi lislaam, tomb yi am solo mbokk yi seen internet yi, ñu indi ko gaaral ko kenn ci suñuy mbokk, mu ñëw defal na ci ak leeral. Tey nag ñu ngi fii ci Tivaouane Peulh di dalal Oustaz Alioune Ndiaye. Xam naa yéen xam nga ci groupe bi mbokk sunna ak yeneen groupe yi, macha Allah. Ñu nar a waxtaan ay tomb bu am solo, tomb boo xamante ni taxoon na ñu bari di gàddu jaasi di xeex, waaye tomb la boo xamante mën na wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci dundam, boo xooloon li mu woote mën nga ne 25 at la, waaye boo xoolee 10 at yeeg nangam yépp mi ngi ko woote ci wàllu pas-pas. Loolu day wane ne am solo boo xamante ni pas-pas am na ko solo ci dundu jullit bi, rawatina nag boo dee xool suñ réew mi jamono jii ñu nekk, maanaam yàquteg pas-pas yi dem na fi ba jéggi na fi dayo, dem sax ba nar fee tuur ay deret ngir lan? Pas-pas bu yàqu. Jooju nag lan doon dalal tey jii Oustaz Alioune Ndiaye. Oustaz Alioune Ndiaye, bismillah.
Alhamdulillah wahda, salaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'da wa alihi wa sahbihi wa man wala. Gannaaw bi ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, ñu julli si Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di nuyu mbooleem mbokk yi nga xamante ni si ne ñu ngi nekk ci seen bii di Laayante Biir TV, wala ñu di ko seetaan, wala ñu di ko déglu. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaare, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey ñuy def ak benn waxtaan suñ mbokk bii di Cheikh Serigne Seye, xafidahullahu wa raahu. Ñu nekk tey fii ci Tivaouane Peulh, ci daara bi ñu naan Muhammad ibnul Jazari rahimahullahu rahmatan wasia. Muy daara boo xam ne dafay mokkalloo Quraanul Karim ak di yar ci yaru Quraan ak sunna. Tey nag mu ñëwoon ñu doon waxtaan ci benn tomb boo xamante ni si ne mooy tomb bi gën a rëy, di tomb bi gën a màgg, di tomb bi nga xamante ni si ne moo taxoon mboolem yonent yi amoon problème ak seeni nit, ba yonent ba nga xamante ne moo ca mujj di Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, moom tamit mu ñëw jaar fa nga xam ne foofa la mbokki yonente yaam jaaroon ca ab coono, ca ab daawa. Moom tamit mu daal di cay bay waaram, waaru yaatu sax, ba comme ni ko cheikh bi waxee léegi ci commencement bi, yonent saa sallam wooteem boo xoolee 23 at la. 23 at yooyu, boo xoolee 13 at yëpp, yonent saa sallam mi ngi koy woote ci wàllu pas-pas, wàllu pas-pas. 13 at yoo xam ne julli ñëwul, wooru ñëwul, azaka ñëwul, aj màkk ñëwul. Lu tax? Daa am loo xamante ni si ne bu jiituwul ci nit, leneen la ca topp lu mu rëy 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 dootu doon dara. Loolu qaayida la bu rëy rëy boo xam dañ ko war a mokkal. Sénégal yi dañ ko war a mokkal. Dafa am loo xamante ni bu jiituwul ci nit, lu ca topp nu mu manti toll ak nu mu rëy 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 ak lu mu baax baax, du am njariñ. Loolee moom mooy pas-pas bu wér, ngëm-ngëm bu wér. Bu jiituwul ci nit, jëf ja ak lu mu rëy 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 dootu amati njariñ. Te loolu dinañ gis firnde yu wér ci Qur'an, dinañ gis firnde yu wér ci sunna. Ndaxte gëm Yàlla daa nekk mbir mu rëy moo xamante ne si ni bu jiituwul ci nit, bu julleek, bu wooreek, bu azaka, bu demee màkkaat, loolu du doon dara. Day mel ne habaan mansuur, day mel ne pënd bu ñu jëri. Waaw, looloo tax yoon saa sallam daa di ci woote lu war a tolloo 13 at. Boo jëlee la daggee ca Nuux, daawa boobu la yoroon. Moom ma baamtu na ko ci Qur'an ca Araf, nga dem ca Huud, nga dem ca Shu'ara, da nga fekk Yàlla di wax, di nettali ñu histoire yonte Yàlla Nuux, muy wax ne: yaa qawmi i'budu llaha ma lakum min ilahin gayr. Waaw, yaa yéen sama nit, jaamu leen Yàlla, Waaye bu lee amuleen beneen Yàlla bu dul Yàlla, bu dul moom. Yàlla yi fi nekkoon bëri na, waaye Yàlla bu dul Yàlla mooy Yàlla buy jariñ, Yàlla boo xam ne boo ko jaamoo, jaamu ko day jariñ, ñàkk jaamu ko di lore. Kooku amuleen ko ku dul kiñ naan Allahu subhanahu wa taala. Boo demee Hóodit, noonu la ko waxee aw nitam. Nga dem ca Saalix, nga dem ca Shuayb, nga dem ca Luut, ba mu agsi ci yoon saa sallam, noonu la ko waxee ba ca maam Ibrahim: innama taabuduuna min dunillahi awthaanan wa taxluquuna ifka. Maam Ibrahim ne woon ne nit ñëw nitam ña, lii ngeen di jaamu ay xiram la, te ay duural yu ngeen duural borom bi la, waaye du ay dara. Kon loolu daawa la boo xamante ne si ne moom mooy daawatu mbooleem yonent yi. Li tax nag aqida boobu di aqida bu am solo ci nit ki, moo di ne nit ki su fekkee ne fas na fas-fas bu mel noonu, leneen lu mu ci jëfaat rek Yàlla da koy bëgg, da koy gërëm. Waaye pas-pas boobu bu baaxul, ak lu jëf ja rëy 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 rëy, Yàlla du ko xool, du ko xool. Loolu tax yonent saa sallam daan ne képp koo xamante ni si ne danga gëm Yàlla, gëm ne man am yonent laa, gëm ne Iisaa ndawal Yàlla la waaye ab jaamam la, gëm dekki, gëm xisaab. Yonent saa sallam mu ne ku gëm yi boo dee dugg àjjana. Waxaat ne ku wax laa ilaha illa Allah, fekk ba nga koy wax yaa ngi ko boole muxlisan, mu dee ca loola, day dugg àjjana. Waxaat ne ku mujj, ku ay waxam mujjee laa ilaha illa Allah, day dugg àjjana. Beneen bu ne kuy wax laa ilaha illa dee ko wa huwa muuqin, fekk ba mu koy wax da koo gëm gëm gu wér, kookee day dugg àjjana. Kon mbir mi ndekete am na sew-sew bu ci nekk. Riwaay bi dane muxlisan, bi mu koy wax da koo fekkoon mu sellal. Nan la ñuy sellalee laa ilaha illa Allah? Laa ilaha illa Allah boo xamante ne si ne daf lay tere lépp lu Yàlla tere, daf lay topploo lépp lu Yàlla digle. Kooku la laa ilaha illa Allah nekk muxlis, nekk muuqin. Lakin laa ilaha illallah boo xam ne si ne yaa ngi koy wax doo julli, laa ilaha illallah boo xam ne yaa ngi koy wax doo woor, laa ilaha illallah boo xam ne yaa ngi koy wax doo natt asaka, doo dem Màkka, kookee da ngay xam ne laa ilaha illallah ba jamul benn njariñ, nekkul ca xol ba, ca làmmeñ wala, waaye du ca xol ba. Bu fekkoon ne ca xol ba rek day wàcc ci cër yi, ndax loolu li muy firi mooy amul lenn wala dara lu ñuy jaamu wala mu war ñu war koo jaamu ci dëgg, jaamu ngay jëriñ, ñàkk jaamu ngay la rek, kurul borom bi Allahu subhanahu wa taala. Kon yow dàq nga lépp. Kon mënoo dàq ba pare nag, dàq mbir ba pare di ko xëccaat. Te nit ki nga xamante ne si ne dafa wax laa ilaha illa Allah ba pare jëlaat xabru ba wala guy ga wala siddéem ga wala ruq ba wala xamb ya, tiitaat dellu ci, bu jàqee dellu ci, buy ñaan dellu ci, wala mu defaat contraire bi, bu amee alal sant ruq ba, bu amee oto gërëm diw, bu amee kër gërëm diw, kooku noonu laa ilaha illallah mënta amul njariñ, ndax xamul lii laa ilaha, ndax laa ilaha illallah da doon dàq loola. Bi mu nee laa ilaha illallah, dàq na ruq ba, dàq na guy ga, dàq na siddéem ga, dàq na daqaar bi. Kon léegi bu ko saxalaatee, loolu tax Ibnu Qayyim di wax ne ñaari charte la laa ilaha illallah boole, mooy da ngay isbaat, da ngay nafyu daa di isbaat, da ngay saxal daa di dàq, wala boog da ngay dàq ba pare daa di saxal. Loolu bu dajeewul ci nit ki ci laa ilaha illallah, laa ilaha illallah mbaaxul. Benn, da ngay dàq ne amul dara, amul lenn, amul dara wala lenn lu ñuy jaamu ci dëgg, ñàkk jaamu ngay jariñ, ku daa di saxal ne daa ne illallah. Kon boo yemee ci laa ilaha illa laa ilaha baaxul, ndax léegi dàq nga Yàlla yëpp, dàq nga lépp loo xamante ni si ne dañ ko doon jaam, boole waale nga ca subhanahu wa taala. Ba da ngay saxal ne illallah, Ku dul Yàlla. Loolu tax ngay gis ci waxu yonent yi maa lakum min ilahin gayrullah. Kon dàq nañ maa lakum min ilahin foofu bu fa aaya bi moom. Loolu tax wax fu yooyu daa nekk wax fu yu xaraam. Du daga nit ki mu taxaw buy jàng Qur'an tey mu ne yaa qawmi abudullaha ma lakum min ilah, kooku kenn du fa taxaw. Jaamu leen Yàlla, amu leen bu dul Yàlla, kooku day xaraam. Kon da ngay naf yu nga foofu, da ngay isbaat mooy ilahin xayru, ku dul moom jooju di Allah jooju, amu leen ku ngeen war a jaamu wala ku ngeen war a déggal ku dul moom. Te niñ koy sellaleet moom mooy muxlisan bi, mooy nga daal di koy defee comme ni ko yonent saa sallam gëmee woon. Loolu mooy ixlaas, loolu mooy muxlis bi. Waaw, loolu tax Fudayl Ibnu Iyaad rahimahullahu taala da doon wax ne jaamu Yàlla kenn du ko nangu fekk boolewul ñaari charte yi. Ak jaamu kenn du ko nangu lu dul daa boole ñaari charte yi. Mu ne charte bi ci jëkk moom mooy mu nekk xaalisan, day nekk xaalis, day nekk lu sell. Ñu ne ko lan mooy xaalis? Mu ne an yakuna lillahi waxda, da nga koy jëf ngir Yàlla kese, bañ caa boole dara, doo ca boole dara, doo ca dugal dara. Mu ne ñaareel bi moo di nag mu nekk sawaab, wan yakuna sawaaban. Lan kañ lay nekk sawaab? Mu ne mu daal di dëppoog sunna. Kon gis nga, kon boo dee gëm da ngay gëmee comme na yonent saa sallam gëmee woon. Li ngay gëm day fekk Yàlla ne nañ ko gëm. Kooku benn problème la. Li ngay gëm Yàlla dafa war a fekk Yàlla ne nañ ko gëm. Mooy suñ problème nag ci tey, nit ki day forcé ne la foog nga gëm sëñ diw. Waa ndax Yàlla moom moo ne ñi gëm sëñ diw? Kon foofu loolu nekku xaalis, kon nekkatul xaalis, ndax Yàlla waxul ne gëm leen sëñ diw wala gëm leen ruq bi wala gëm leen gusi déem gi wala daqaar gi. Ñaareel ba moo ne nan lañ ko war a gëmee? Bu fekkoon ne dañ ko war a gëm, nan lañ ko war a gëmee? Dañuy fekk dañ koy gëmee comme na ko yoon saa sallam gëmee woon. Tey bu doon boroom xam-xam bi, sëñ boobu wala ruq boobu, bu doon ku ñu war a gëm, dañ naan yoon saa sallam sëriñ yam dajeeloon, boroom xam-xam yam dajeeloon, saxaaba yi boroom xam yam dajeeloon, nan lañ doon jëflanteeg ñoom? Ñu ne waaw, dañ leen doon sukkal de, dañ leen doon raamal de, dañ leen doon sujjootal de. Ñu ne ah, kon boobu loolu mooy sunna, nañ ko def. Wala ñu ne ah de, nan lañ ñoom nan lañ doon dundeek taabiin yi, nañ doon dundeek saxaaba yi, taabiin nan lañ doon dundeek taabiin yi? Ñu ne ah, ñoom kat dañ leen a joxoon seen cër, ah, nekkoon ñu leen wegoon, nekkoon ñu leen yërëmoon, bëggoon leen, ah, doon wax ci ñoom ci lu baax, doon leen nëbbal seeni njuumte, di leen jéggalu borom bi. Ñu ne ah, yoon saa sallam de nii la doon dundee ak saxaaba yi, noonu la leen jàngalu saxaaba yi, noonu lañ doon dund, noonu la taabi yi doon dundee ak ñoom. Ñu ne ah, kon boog sëñ boobu wala borom xam boobu noonu rek la ñu mën a dundee ak moom. Beneen pas-pas boo ca am bu dul boobu rek, yow génn nga ci yoon wi, yow dugg nga ci mbooy gi, ne la wóor na moom fétal nga, waaw, nekkatoo ci yoon. Kon ab jullit ni mu war a gëmee, gëmam daa war a tegoo comme ni nga xam ne noonu la ko yoon saa sallam gëmee woon ak i saxaaba. Yoon saa sallam musta nangu ñuy taadimal. Jàng nañ xadis bu wér boo xam ne mu ngi ci Buxaari. Waa ji doon nañ ko jugal, masoon naa ñëw, saxaaba yi toog rek daal koy jugal. Mu ne bu leen ma jugalati comme ni ajam yi di jugalee seen buur yi, bu leen ma jugal. Waaye yaa xii, bu fekkee yoon saa sallam ci boppam moom moo tere ñu jugal ko, muy ñëw rek ñëpp jug, fa kay fa nag muy ñëw rek ñëpp tëdd ci suuf, teg seen jëy yi suuf, fa kay fa nag nga ne tëll ci néeg bi rek di raam di raam di raam ba ca nit ka kooko, ndax kon jëfee na la yoon saa sallam doon jàngale? Fil xaqiiqa foofu dafay juum. Waaw, ndax yoon saa sallam bañ ko jugalee, jugal gi rek da koo tere. Jugal gi sa yéeru du tilim, doo def dara. Fa kay fa nag nga defal nit ki loo xam ne si ne maanaam sa yére da cee tilim ak torox tàngeet bopp ne feeñaale ci, ndax torox xal nga sa bopp, ndax sa moroomu nit ne yow nga simmi say dàll yemoo foofu, simmi sa mbaxana yemoo foofu, sol sa yére bu baax raam ak moom ba ca moom. Kooku bu fekkoon ne mi ngi jëfee pas-pas ba yoon saa salaam amoon, kon danaan la balloo. Ndax am nañ fii ay masaayix yoo xam ne, ay borom xam yoo xam ne si ne sooy ñëw ci ñoom simmi say daal sax dana seex bi solo. Waaw, am naa seex boo xamante ni si ne mi ngi yor daara, ay taalibeem sax suñ commencé di ñëw di ko nuyoo ñaar loxo chaque jour, chaque jour rek danaa la bàyyi leen lool.
Ndax lu tax commencé leen yar ci lan mooy jox leen ma sama cër fi ma man te yem, bu leen ma yóbbu foo xam ne mooy kawe sama ma moom mooy àgguma fa. Kon kooku daa amul pas-pas boo xamante ni si na mooy pas-pas ba yoon saa salaam jàngale woon. Kon loolu day ñëw ci waxu Fudayl ibn Iyaad, mooy benn ngëm gi dafa war a nekk xaalis muy lillaahi waxda. Ñaareel ba dafa war a nekk sawaaban mu nekk ala sunna, mooy na ko yoon saa salaam jàngale woon, wala nam gisee woon saxaaba yi doon ko def mu bàyyi leen, wala nam ko waxee woon. Kon jaamu Yàlla ak ngëm Yàlla nii la war a tegoo. Lu tax nag léegi nag ñun ñu am problème ci wàllu pas-pas? Benn bi ci jëkk moom mooy dañoo jàngatul. Waaw. Ñaareel ba la ñuy jàng kus néew dañ koo jàngewul ca yoonu mag ñu baax ñi. Jàngatuñ la ñuy jàng kus néew dañ koy jàngee ca weneen yoon, ca yeneen yoon, ca ñeneen ñi nga xam ne dañoo fétal, te ku fétal ku ko toppi da ngay fétal. Kon li jëkk mooy nit ki daa war a jàngi wàllu pas-pas, waaye bu ko dee jàngi da ko war a jàngee ca ña jaar ca yoon wa. Ndax kuy bëgg a àgg ci dëkk da ngay jaar ca yoon wa. Booy dem ci ab dëkk nga jóge war a jaar ca yoon wa fa jëm, maa ngi fii kër Tiwaawan Pël, ma war a dem Kër Masaar, ma jël yoonu ñàgg bee te ne Kër Masaar laa jëm, du ma àgg ñàgg, du ma mas a àgg Kër Masaar. Ñun nag loolu mooy suñ problème, moo dina awwalan yow mi nga xam da ngaa bëgg a am aqida bu baax, demal nga jàngee ji ko ca borom aqida yu wér yi. Ki nga xamante ne sii ne day ñaan ak guy, soo jàngee ca moom ab aqida da ngay ñaan guy rek ngay def. Ki nga xamante ne dafa gëm ab ruq, boo jàngee ca moom aqida ruq booba rek ngay gëm. Ki nga xamante ne sii ne lim gëm mooy aw xur, mooy xàmb ya, mooy biddaaya, moom mooy kooku, loolu doo ngay am. Loo tax salafu saale ilmu yëpp d'accord nañ doon ko jëlee ci ñeneen, waaye aqida daawuñu ko, dañ daa tere nga jëlee ko ci kudul borom aqida bu wér. Boo xoolee ci borom xam-xam yi am na ci ñoo xam ne ti si ne mën ngaa jàngee ci ñoom naxu, mën ngaa jàngee ci ñoom ci wàllu histoire, mën ngaa jàngee ci ñoom ci wàllu fiqh, waaye aqida moom kenn du ko jàngee ci kudul borom aqida bu wér. Loolu salafu salih jàngale. Kon loolu day wone ne kon aqida rëy gim rëy, te loolu àqu Yàlla la, du àqu nit. Jaamu àq Yàlla la, du àqu nit. Loo tax Cheikh Muhammad Ibn Abdul Wahab te usulu salaasa bi ñuy jàng al usulu salaasa waxoon na ca ne ki nga xam ne moo bind kooku moom mustaxiqun lil ibaada, ki bind moom moo yeyoo ñu jaamu ko. Waaye ki nga xam ne dañ koo bind comme man niñ ma bindee, mu judd ci ñaari waajur, judd ci ab kër, judd ci ab dëkk, judd ci am réew, judd ci ab continent, ñépp xam ko. Yàlla doxal àddunaam ay junni junni at, moom mu doog a judd. Incha Allah Yàlla dina fi doxal continuer àddunaam mu dee ay junni at. Kooku nga ñëw na moom moo daal di jël ak Yàlla jox ko, kooku tooñ la. Ñun ñii rek ku ci jëndoon sa kër, liggéey ba bëgg a dee, jënd sa kër ci këyitu wóor, benn waaye jógee fële ñëw ne Mor Jóob moo ko moom, nooy def ak moom? Da ngay jëflante ak moom, da ngay jëflante ak moom. Boo daawul xeexit di nga xeex, dana la jaral sa bakkan. Waa kay fa nag borom bi nga xam ne si ne moom, moom mi nga xamante ne si ne moom moo bind asamaan ak suuf, ba mu koy bind dara amul. Yow ba mu lay bind nekkoo woon dara. Hal ata ala al insani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkura. Waaw, yow nekkoo woon dara, nga xëy nga juddu, juddoo fi nit ñuy juddoo, jaar fi nit ñuy jaar, yaroo fi nit ñuy yaru, nga xëy ñu ne la Yàlla nga, wala benn waay tëbee fële ne Yàlla nga, nit ñi ne cell wax ko. Loolu lan moo ko waral? Mooy aqida bu yàqu, mooy aqida bu yàqu. Kon li awalan li jiitu mooy nit ki dafa war a dem jàngi pas-pas bu wér, te pas-pas bu wér kenn mënu koo amee ci yoon wu baax wudul jàngee ko ca waa sunna kese kese, waa salafu saal, aqidatu salafu saalih kese nga mën a jàng, mën a nekk nite. Te aqida boo ko jàngee da ngay nite teg ci, da ngay nite. Nite paasewul. Mën nañ cee joxe misaal bu ndaw rek. Li nga aqida bu wér boo ko amee ak ki du yorul aqida bu wér ci dund gi nii rek nii rek, da ngay gis yow raaxa gi ngay am. Ki amul aqida bu wér, yenn saa yi mu bëgg a xëy, li may bëgg a wax xam ngeen, da nga gis benn njóobeen bu war a génn war a xëy, ñàkk aqida bu wér dina tax mu tardé liggéeyam. Ndax li tax gëmloo nañ ko ne boo génnee dajeeg jigéen de saw yoon du sa journée du neex.
Wala boo génnee dajee ku gàtt ki de, saw yoon du neex, wala ku njool ki, wala ku xees ki, wala góor. Yaa xii, nit ki mën naa xëy génn këram te dajewul ak ñii kenn. Munta nekk. Fokk nga dajee ku góor wala jigéen wala ku gàtt wala ku xees wala ku ñuul wala ku am yaram wala ku tuuti, parce que yii la Yàlla bind. Loolu tax yoon saa sallam boo jàngeem njàngaleem da ngay noppalu. Ba arab yi ba ñëwee doon ko laaj ne ko ñun de aw nit lañ woo xam ne sii ne yatatayaruuna, dañuy gaaflu. Da koo tontu tontu boo benn baat boo xamante ne si ne lëmb na lu bari. Dana ko rek falaa yasuddannakum, buñ leen kelee ci dara. Xam nga gaaf boo ko gëmee, maanaam yow da ngay war a dem doo dem, di nga war a def doo def. Ma àllarba dina jot nga war a sangu, ñun la àllarba de kenn du ko sangu, ñoom ñu teelaa sangu. Falaa yasuddannakum, yoon saa sallam ne na buñ la tee sangu, boo génnee dajee ku weex wala ku ñuul sa yoon du neex, yoon saa sallam falaa yasuddannakum, demal, bul faale loolu. Ki nga xam ne si ne dafa gëm ne ku daje ku ñàkk wala ku nangam ku nangam doon ak Yàlla, mu ne falaa yasuddannakum. Gis nga kon da ngay daal di nite am raaxa. Xoolal kee xat-xat yi ne, xoolal ki war a xëy 8 heures dem ubbi place am, dara téyewu ko lu rek ku ñuul ki mu dajeel wala ku jigéen ki mu bëgg a dajeel ci mbedd mi. Yaa xi xoolal aqida boobu bu doy waar boobu. Te lan moo ko waral? Moom mooy pas-pas ba lañ la fasal moom moo baaxul. Waaw, te bu leen fàtte ne tawxiid lu garaaw la. Yaay suba nit ki bàkkaar bu mu manti def, bàkkaar bu mu manti def nag, bu ko tuubee deewaalewu ko, Yàlla mën na koo jéggal ba mu des bokkaale. Bokkaale moom boo ko deewee, ku ko deewaale, deewaale di ñaanub xabru, jàpp na xabru bi mooy joxe, moo man, moo karkata, wala deewaale jàpp ne Moor Jóob moom mooy dundal, mooy faat, te moom dee na bu yàgg. Man xam ma sax nit nan la mën a gëmee loolu. Koo xam ne si ne dañ ne mooy na boroom na am mu am, te moom ci moom dee na bu yàgg, moom lu mu doon xoole ba dee. Moom kay comme que moom mooy na am moom, lu tax moom malakul mawti ñëw faat ko muy nangu? Comme moom moo borom naa moom, mënul woon waxal malakul mawti bul ma faata, doo ma faata, mu jeex, comme mooy borom naa moom. Te ba muy faatu kat mbir mi da koo bett, la ca gën a yéemeet. Kon kay du dara. Ba muy dund amoon na problème yoo xamante ne si ne bëggoon na koo régler, mënu koo régler. Kon kay borom am na moom, kon kay kooku du moom. Yaa xi kooku ku mel noonu, koo xamante ne si ne yow aqida boobu nga gëm, yaa xi kooku fan la la mën a yóbbu? Aqida boobu képp ku ko deewaale, Yàlla subhanahu wa taala nee na du ma la ko jéggal. Waaw, ci xadiisu imam Buxaari, yoon saa sallam nee na képp koo xam ne si ne da ngaa dugg sawar, da ngeen fa génn. Képp ku dugg sawar da nga fa génn. Mu ne waaye nag képp koo mu teg ca ab charte, mu ne képp koo xamante ne sii ne lu toll ne peppu atom mi ngi ci sa xol ci ngëm Yàlla, da nga génn sawar. Ku ko amul nag kon fa ngay sax ca ji gaa yooye ca xaalidiina fiha abadan, abadan jooju ca ngay bokk, laabisiina fiha ahqaaba, foofu ca ngay bokk. Kon loolu du lu ndaw, kon loolu du lu ndaw. Ñaareel ba moom mooy bokkaale Yàlla. Nit ki bu ko xasee def, aw yaramam araam na àjjana. Yàlla wax na ko sootul Maayda, Yàlla ci làmmiñu Iisaa ni Yàlla mu ne laqad kafara alladina qaalu inna Allaha huwa almasihu bnu Maryam. Yàlla mu ne weddina, nekk na yéefar ñi nga xam ne dañ ne Iisaa doomu Maryam moom mooy Yàlla. Képp ku wax ne Iisaa Yàlla la, Yàlla nee na yéefar nga. Say boo ñu tuddee la nag chrétien, say boo ñu tuddee la juif, te mu tuddee yéefar nga. Loolu la jullit bi war a gëm. Waaye lu Iisaa wax, Yàlla mu ne Iisaa de moom daa waxoon ne yéen sama nit jaamu leen Yàlla, mooy sama boroom di seen boroom. Daan ne leen innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Na ngeen xam ne képp yëg gëm gëm gu wér ne képp ku bokkaale Yàlla, képp ku bokkaale Yàlla, innahu man yushrik billah, li wérte wóor mooy képp ku bokkaale Yàlla, kooku de faqad harrama Allahu alayhi aljanna, kooku Yàlla araamal na ci moom ajjana. Ñu naa kooku fan lay dem? Ah, comme araam na ajjana, mën naa mu dem feneen. Yàlla mu ne wa ma'waahum naar, te wàccuwaayam ab tàppuwaayam mooy sawara.
Tappuwaay mooy sawara. Yàlla mu ne nag wa ma li zalimina min ansar. Te Yàlla mu ne ab tooñkat kooku du am ndimbal yawmal qiyaama. Ah, kon yow dawal de, am na koo xam ne dig na la ne la moo lay jàppale yawmal qiyaama. Yàlla ne wa ma li zalimina min ansar. Waaw, tooñkat kenn mënu koo dimbali yawmul qiyaama. Te yawmul qiyaama ku fay dimbalee ku ne ci ndigalu borom bi ngay dimbalee, muy li ñuy tuddee shafaa. Te shafaa dangaa war a gëm ne yow war nga koo mën a def. Shafaa ab cër kese la, Yàllaa koy joxe. Du ne dangaa bokk ci njóobeen gi wala njaayeen gi wala sekkeen gi, déedéet. Mbir mi Yàlla moo koy joxe. Ñaari charte daal la am, wala nga ne ñetti charte ci manhaju ahlu sunna, ñetti charte la safaa. Benn, kii ramm nit ki mënu laa ramm lu dul Yàlla da koo jox ndigal. Waaw, man da alladi yashfau indahu illa bi idni. Yàlla loo kenn du fa ramm ku dul koo xam ne dama koo jox ndigal. Waaw, ñaareelu charte bi mooy yow mii ramm Yàlla da lay gërëm ba pare. Yàlla da lay gërëm, yow mii ramm Yàlla da lay, kon martaba la, góorgóorlu Yàlla gërëm la. Defal rek, saxal ci ndigle yi, bàyyi tere yi, defee ko ci, jaaree ko ci yoonu yonent saa sallam, incha allah da ngay bokk ci ñi ramm. Ñetteel bi nag mooy ki ñuy ramm Yàlla da koy gërëm, Yàlla da koy gërëm. Wala yashfauna illa liman irtada wa hum min xashyati mushfiqin. Loolu la Yàlla suratul Anbiya. Yàlla mu ne kenn duñ fa ramm kenn koo xam ne ñun dañ koo gërëm. Waaw, Yàlla mu ne kenn du fa ramm koo xam ne dañ koo jox ndigal benn, ñaareel bu ñu gërëm ko. Waaw, bis booba Yàlla mu ne laa tanfu shafaa illa man adina lahu rahmanu ba pare na wa radiya lahu qawla. Waaw, Yàlla mu ne yowmul xiyaam kenn du fa mënu, kenn du fa ramm, du fa jariñ kenn ku dul koo xam dañ koo jox ndigal benn, ba pare dañ ko ñu gërëm loo ko, wax ko, wax loo ko. Kon nag yow bu fekkee da ngaa fas ci gëm-gëm ne Mor Diop moom moo lay teeru àjjana dugal la, Yàlla mu ne pas-pas boobu nga fas ak kéefar la, te kéefar ba boo demee yowmul xiyaam doo fa am ndigal, doo fa am ndimbal. Kon kooku lu jara bàyyi xel la. Kon jàpp déggal ne bokkaale ndekete ku ko deewaale, képp ku deewaale ruq bi, gëm ruq gi, gëm guy gi, gëm daqaar gi, nga gëm ne lii mooy li lay jariñ sans Yàlla, boo ca dee sawara nga jëm. Saw yaram xaraam na àjjana, te doo am ndimbal yawmul qiyaama. Yàlla mu ne fii si àdduna sax ab atteem amaan na beneen atte. Fii bu doon yow, bu doon atteem islaam dafay am, bis bi nit ki defee bokkaale yooyu, ñu woo, ñu defal ko iqaamal xujja, woo ko, waxtaan ak moom, waar ko ay fan, mu taxaw ci télé bi ne man julliw ma, wóoru ma, faalew ma Yàlla, ñu waar ko ay fan. Kooku ni ñuy def mooy dañ koy rey, dañ koy génn, ndax kooku jabeet boo xam ne dafa yokk ci yaram, boo ko dindiwul ak yaram yëpp a yàqu. Waaw, kon yaaxi loolu du lu ndaw. Nañ bàyyi xel bu baax ne bokkaale du lu ndaw, ndax looy tax di saxloo sawara loola nekkatul lu ndaw. Loo xam ne si dafay merloo Yàlla, loolu nekkatul lu ndaw. Loo xamante ne si ne yun saa salam da cee nekk di ci woote, di ci woote ba bañoon sax nit ñi yëkkati ko ndax yóbbu ko, dem ba naan bu leen jàppee sama xabru bii mu nekk ab jaamukaay Yàlla. Daan ne bi mu demee ba nekk ci wàllu sukkaat, jug na bu jékki-jékki rek daan ne Yàlla rëbb na yahoot yi, Yàlla rëbb na nasaraan yi, ndaxte dañoo jël seen xabru yi yonent ya def ko ay jàkka. Mu ne waaye bu leen jël sama xabru yi def ko jàkka. Tey ñaata jàkka, ñaata xabru ñoo fi nekk jàkka tey? Bari na lool. Ñaata xabru ñoo fi nekk jàkka? Ñaata nit ñooy am njàqare dem directement ci ab xabru ñaan kooko? Te Yàlla kat nee na ñooñu ngeen di ñaan, ñooñu ngeen di ñaan, Yàlla noonu ñooñu ngeen di ñaan te du man. Yàlla mu ne laa yasma'u du'aakum de. Xabru boobu ngay ñaan, borom kooku fa tëdd, laa yasma'u du'aakum. Yàlla mu ne kooku déggul li ngay wax, loolu nga koy woo déggu la. Ak ku manti doon nag, jàppal ne yow mi dem ci xabru Moor diw, Sàmba diw di ko ñaan, ak ku manti doon, Yàlla nee ne déggul lim la yaa déggu ko li ngay lool ngay woo déggu ko. Ñu ne ko waa Yàlla, waaye su ko déggoon nag, mu ne walaw samiu mastajaabu lakum. Yàlla mu ne même bu doon mi ngi lay dégg sax mun laa wuyu.
Même bu la déggoon sax mun laa wuyu. Ñu ne ah Yàlla comme mun laa wuyu, ñàkk dalaa ñàkk a wuyu rek ngir lim nekk ci biir suuf, yow nga nekk ci biir kaw, xanaa kon yawmul xiyaam kon dina la tontu. Yàlla mu ne wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum wala yunabbiuka mislu xabiir. Yàlla mu ne te yawmul xiyaam bu ngeen fa dajee ba nga ne ko yow laa doon woo, danaan Yàlla kii woowu ma woon de. Yaa ixwa, waxoon naa ko xale yi bërki démb, nee naa leen képp ku leen nee ne yawmul xiyaam dama lay dugal àjjana, yawmul xiyaam da lay daw de, wallaahi da lay daw. Sëriñ boobu nga gëm, ruq boobu nga gëm, yawmul xiyaam bu ngeen jàkkaarloo da lay daw, day daw fa xet lay def daw. Loolu Yàlla moo ko wax. Sa baay gën a, sa baay moo la gën a bëgg fopp, sa yaay la gën a bëgg fopp, sa doom la gën a bëgg fopp. Te Yàlla nee na ñii yawmul xiyaam buñ la gisee dañuy daw, ndax jàpp nañ ne buñ taxawee rek nga sax nga laaj leen benn àq buñ la yoree. Ku ci nekk day daw sa morom. Lu tax? Waa fa kay fa nag ak koo xamante ne mosoo ko, sëriñ boo xam ne mosoo koo gis sax far benn, da nga koy dégg rek. Am na koo xam ne si ne ki mu def sëriñ mosu koo gis sax, dee na bu yàgg. Sëriñ ba dee na ba am 20 at wala 30 at, yow nga doog a juddu ñëw na mooy sama sëriñ, moo may dugal àjjana. Kooku yow mu xiyam moom mu tontu la sax day yomb, day yomb lool. Kon nag daw bi nga amee ay tànk, yaa ixwa, daw leen bi ngeen amee tànk. Moo dina mooy ñooñu di leen wax ne moo lay tontul ca xabru ba, moo lay tontul yawmul qiyaam, am na fa ay tooli tàndarma, am na fa ay jardin, am na fa ay kër. Dañ lay nax de, amu fa pan dara, amu ko fa. Boo ko gëmee yawmul qiyaam di ngeen di xuloo. Xuloo boobu nag Yàlla di nettali ca sootu Saba, nettaliwaat ko sa Gaafir bala mu lay dal, nettaliwaat ko ca Ibrahim bala mu lay dal. Yaa xii dawal léegi. Déggoon naa suñu benn cheikh buy tafsir mu ne question bu am solaa ngi nii, gars yi dañoo dem ba saw ba yawmul xiyaam ñu laaj ko, te fii lañ ko waroon a laajee. Bañ demee yawmul xiyaam, sëriñ boobu nga ne la woon dama lay dugal àjjana, gars yi dañoo am problème ñëw ci moom naka ah yow de inna kunna lakum tabaan. Yéen sëriñ yi, mu mel ne Yàlla dafa rungale sëriñ yooyee, ñooñee ñu doon bokkaale rek, Yàlla da leen rungal te teg leen. Bokkaalekat ya, taalibe ya ñëw. Noonu lañ ko mën a misaale, noonu la, noonu rek la demee. Sëriñ ya ñëw nañ, taalibe ya ñëw nañ. Léegi nag taalibe yi gis nañ ne mbir mi nag situation lañ leen doon dikk àjjana ñëw na. Ah, loo tax foofu sax Yàlla damirul jamee la fay jëfandikoo, inna. Taalibe yi ñoom ñoo ne sëriñ yi ah inna kunna lakum tabaan, ah fa hal antum mughnuuna anna min adabillahi min shay. Question bi am na solo, waaye fi ñu ko laajee amul njariñ. Yow waa ji dana la woon maa lay dugal àjjana, boo dee maa lay tontu ci xabru bi, andil rek say as sa saw ñaq, andil rek say hadiya, yow dee ma jox hadiya rek, joxeel hadiya rek, bul julli bul woor, yow mul xiyaam maa ko seer. Da nga koo waroon ne ah waa léegi buñ demee yow mul xiyaam man de boo ma bu ma la jiitoo nu may def? Waaw, question war nga koo laaj, ndax da nga koy mën nga koo jiitoo ay junni junniy at nga nekk ci biir suuf si te bokku leen xabru, ma nga sax yaa nga xarbu, ma nga Bawol, yaa nga Njàmbur, wala yaa nga Siin. Waa léegi foofu nuñ koy réglé? Kooku da nga koo waroon a laaj. Suñ benn magum daara nee na loolu sax day guddal wax ji, nee ko rek problème mu ordonnance yi may am régleel ma ko rek. Ok, bala ñuy dem fële régleel ma ordonnance yi, régleel ma yenn saa yi dépasse yi manqué rek, comme loolu moom lu teew la. Loolu ku war a mën a régler léeg war a mën a régler fii bala ñuy dem foofu. Gaa yi dañ ne ah yéen sëriñ yi kat ñun kat nekkoon nañ di leen topp, inna kunna lakum tabaan, xam ngeen ñu xam leen. Yow Mor Diop mii xam nga maa la doon jox azaka, jox naa la hadiya ba sonn, bayal naa la ba sonn, ah rootal naa la ba sonn, man kat yow laa toppoon, te nag danga maa digaloon àjjana, te mbir maa ngi nii nag, maa ngi nii sonn. Gaa yi luñ tontu? Sëriñ ya ne ñu ne law hadaana allahu la hadaynaakum. Ñaari ab baat, ñaari baat la sëriñ ya tontu, muy baat bu naqari nag, ndax foofa métit lu doon nga fa des. Problème bi sëriñ ya ne leen problème bi yëpp daal mooy lii, pour wax ji gàtt, law hadaana allah la hadaynaakum, bi ma bu ñu Yàlla jubaloon ñu jubal leen, ndax ñun ngeen topp. Kon ñoom d'accord nañ ne ñun ngeen topp, ñun d'accord nañ ne ñun ngeen toppoon, Waaye heureusement yéen da ngeen a jaaru, ñun dañoo jaaru woon ci yoon wa, te ku jaarul ci yoon ku ko topp fu mu daanu nga daanu fa. Kon waxin la, kon foofu lañ leen bëgg a wax mooy yéen ñun daal réeroon nañ, topp ngeen ñu, ñu réer, dañoo réeroon ngeen topp ñu, kon ñun tamit yéen tamit da ngeen di réer. Kon nag fa ngeen fañ jëmoon foofu ngeen di jëm. Luñ ca def sawaun ajazina am sabarna ma lana min mahis. Mu leen sa ya sëriñ ne leen na ngeen xam ne ñun ñii dañoo mësa dañoo dëngoon naka jekk, te lu ngeen xam ci ku topp ku dëng dëng ne moom. Ñu ne leen nag say boo ngeen jàmbat, say boo ngeen muñ bu leen neexee, fi mu ne nii moom rëcc amut, ñun ñëpp sawar lañ jëm. Ci suratul Ghafir loolu Yàlla mu ko suratul Ibrahim, waaye ci suratul Ghafir nag moom daa gën a leeral, dafa gën a leeral. Fële dane inna kunna lakum tabaan fa hal antum mughnuuna anna min adabillahi min shay. Yàlla mu ne qaala alladina fi nnaar, Yàlla wu ne ya sëriñ ci boppam daan ne leen ñëw leen, ñun ñëpp kat sawara lañ jëm, yéen ñëpp sawara lañ jëm. Kon loolu nit ki bala muy moytu, bala muy dugg ci loolu na daa di bàyyi xel loolu. Boo demee ci surtout Saba da nga fa fekki moom tamit waxi lu mel noonu. Waaw, gis nga ad-du'afa fuñ ko fu ko Qur'an waxee rek ak alladina stakbaru mooy lool rek, mooy kii woote ne damay yóbboo àjjana ak ki nga xam ne dafa bëgg a dem àjjana, bëgg lu yomb. Waaw, gaa yi bañ demee sa yawmul xiyaam daa di dal ci kaw sëriñ boobu ngay topp noonu, boo dalee ci kawam yawmul xiyaam dalay tontuwaat. Yàlla mu ne gaa yi bañ ne yéen ñii kat nekkoon nañ di leen tontu di leen topp, ñun dañoo yéen a ñu jàppee woon ñu ñàkk solo, yéen a ñu jàppee woon ay bëkk néeg, jàppee ñu woon ay mbaam, ne ñun ñooy seen mbaam, tey kat wax dëgg Yàlla war ngeen ñoo mën a jariñ, yéen a doon sang ya ñoo doon jaam ya, kon nag tey war ngeen ñoo mën a jariñ. Gaa yi ne leen, sëriñ yi ne leen, waa anahnu sadadnaakum anil huda. Allahu akbar. Tontu boobu woon tontu bu metti la ci xol, ndax nit ki nga xam ne dangaa jàkkaarloo woon ak moom, jëflanteeg moom, mbir yépp leer, mu dem ba mu nekk ne la defaloo ma dara, yëg-yëg bu ñu ci am day rëy. Anahnu sadadnaakum anil huda ba'da id jaakum. Waaw, yéen taalibe yi kaay leen ma laaj bi, waa yéen dëggug Yàlla gi, njubug borom bi, ndax ñun ñoo taxawoon ci digg ba rek kale leen ba mënu leen caa dem? Ah, yow mi toppaate préparé question boobu danañ la ko laaj de yowmul xiyaam, ndax Yàlla nettali na ko te qawluhul xaq, waxam dëgg la. Yàlla mu ne ñooñu nga doon topp, topp leen ci ay caaxaan, di jël sa alal di leen jox, ñuy takkee jabar, di jënd ay oto, yor 27 kër yow ngay luye, yor seeni clinique, yor seeni hôtel, di ndaataa talax di naan. Yàlla yowmul xiyaam nee na kooku noonu da nga jàkkaarloog moom amaat beneen mer, ndax dina ne la njubug Yàlla gi kalewuma la ko woon, man kay damaa woote woon dong wuy ma, sama yoon nekku ci, yaa xel, yaa amul woon xel, ndax la nga ma doon jox gisoon nga ma koy jëndee ay oto, di jënd samay kër, di jël takki ay samay soxna, di nekk ci lu ma neex, ngay jël alal di ma jox, kon kay man defoon, yow yaa defoon. Léegi nag loo foofu looy wax, Yàlla nettali nañu histoire boobu. Yow mi bokkaale topp xur woowu, boroom xur woowu, boroom ruq boobu, yow la yàllay waxal. Waaw, xam nga looy waxa? Bal makru layli wan nahaar. Allahu akbar. Bal makru layli wan nahaar. Laa ilaha illa allah. Ndekete sëriñ moom daf ma doon pexeel, loolu ngay mujje. Bal makru layli wan nahaar, lii pexe mu ngeen ñu doon defal guddi ak bëccëg la woon. Léegi nag lu ñuy ñaan, taalibe ba nag tëkku na sëriñ bi. Waaw, waaye tëkku ba amatul njariñ. Waaw, ñu laaj Yàlla ne Yàlla, Yàlla delloo ñu rek àllaaxira, delloo ñu rek àdduna, kii li ma ko bayal, kii li ma ko yenul ay saaku, kii li ma ko garde, li ma xeex ngir moom, Naroon naa lakk këru jàmbur ngir moom, toj naa oto jàmbur ngir moom, naroon naa préparer pour rey ay muxlisiina, ay borom aqida yu wér ngir moom. Ma def lii lépp, tey jii ma ñëw mu naan ma kalew ma la woon, ma ñëw tey jii mu naan ma yaa ko teyoon. Yàlla daal delloo ma rek, da buñ demee àdduna dinaa fayu ba mu xam ne man ñàkkuma fulla. Yàlla mu ne ah, loolu amatul njariñ. Wa asarru nadamata lamma rawul adab. Yàlla mu ne rëccu gi gën a ñàkk solo mooy nga dem ba nga xamante ni si ne dara desewula lu dul dugg sawara des ngay rëccu. Kon nag rëccul bala ngay àgg foofu. Dem leen ngeen jàngi seen aqida bu wér. Aqida bu wér ki la koy jàngal du la laaj dara. Lim lay laaj rek mooy dee ko jëfe. Man ñi ma jaar ñépp doon jàng ci ñoom ñuy ay ahlu sunna, amul kenn ku ma ci mas a laaj dërëm, amul. Amul kenn ku ma ci mas a laaj dërëm, amul kenn ku ma ci mas a wax andaale ma parfum, wala sa xarum tabaski mi yaa ko féete woo ren, wala boog saako ceeb bi jeex na, wala carte crédit bi jeex na, wala courant bi jeex na. Amul kenn, billahi alladi laa ilaha illa hu, amul kenn. Waaw. Ja liñ bëgg rek moom mooy jottali message yoonu saa sallam. Waaw. Kon aqida bu wér boo ko dee jàng yomb na, waaye aqida bu wérul boo ko dee jàng, Yàlla da la cay tegalaat beneen mbugal. Bañ gi nga bañal Yàlla moo tax Yàlla da lay tegalaat beneen coono. Mooy ka nga koy jàngee benn, da ngay dem ca moom di jàng ci moom ba pare di ko dundal. Waaw. Sëriñ boo xam ne nee na moo lay yóbbu àjjana te yow yaa koy dundal, lu mu lekk yaa ko jox, lu mu sol yaa ko jox, lu mu tëdd yaa ko def, yow kay dee nga. Ku lay yóbbu àjjana kay normalement yow kay daa war a am benn jeexital bu mu war a def sax bala ngaa dem. Boo ne maa man am naa kër dama lay dugal àjjana, dama naan la ah kon kay àdduna moom jox ma ci ki ne la dama lay dugal àjjana, tabaxal la fii àdduna ab état, ab building, kooku xëy na xel sax dal na. Waaye yow yaa ngi sës ak moom, boo añee doo reer, boo ndekkee doo leer, mu naan la xaaral rek dinaa la dugal àjjana. Kon kooku boo amee xel tuuti rek da nga daal di xam ne lii ay caaxaan la. Yoon saa sallam moo gënoon ñëpp, Omar ibn Xattaab moo gënoon ñëpp, Aboubacar moo gënoon ñëpp, Ousmane, Ali, ñi ñoo gën gannaaw yoon saa sallam. Kenn musta gis ñu leen di sukkar di leen raam, kenn musta gis ñuy dem ci seeni xabru di ko wër di ko ñaan, kenn musta gis ñu jël kenn ci seen njaboot di ko màggal di ko réyal. Amul, amul kenn. Omar ibn Xattaab, shajaratu ridwaan googu nga xam ne ca la yoon saa sallam doon jaayante ak saxaaba ya. Bañ demee ba ab jamono mu toog xalifa, dégg ne am na ñu fay dem di fa barkeeloog yooyu comme niñ koy defee. Ndax hey, yun saa sallam fa la toogoon, fa la jaayante woon ak saxaaba ya, ay junni junni saxaaba foofu, muy garab bu tedd ci ñoom niñ ko gisee. Bañ ko waxee Omar, xam nga nu mu def? Daa dem dagg garab ga, déjjet garab ga sànni. Ba fi mu ne nii ki daan kenn xamatul fan la garab ga toll. Waaw. Waa léegi su fekkee ne Omar ibn Xattaab moom moo def garab gu mel noonu, garab goo xam ne Yàlla tudd na ko ci Qur'aan. Waaw, garab goo xam ne Yàlla tudd na ko ci Qur'aan, tudd lañ fa doon def ci Qur'aan, garab googa la Omar bañ dagg ngir ñu bañ ñu jàng. Waa ka kay fa nag ab xabru. Kon Omar bu ñëwaatoon, mboolem xabru bu ñuy wër dina ko maasale moom. Mboolem garab gu naan garabug sëñ diw la, daqaarug sëñ diw, guyug sëñ diw, dana ko dagg moom. Te man mii bu ma amoon kàttan dinaa ko dagg de. Waaw, dinaa ko dagg. Kon loolu aqida foofu noonu lañ koy sàmmee, ndax yooyu moom mooy indi yooyu. Tey garab googu su ko fa Omar bàyyi woon, dinañ dem ba tabax ko, dinañ dem ba def ko building, dinañ dem ba bënn fay teen, mu nekk nag ab koo léegi dootuñu jaamooti borom garab ga, mais garab ga la ñuy jaamu. Te loolu moo ñëw ci yonent Yàlla Nuux ak i nitam. Waaw, loolu Yàlla di wax ci suuratu Nuux naan: wa qaalu laa tadarunna alihatakum wala tadarunna waddan wala suwaan wala yaxuutha wa yaxuuqa wa nasra. Kooku bo Ibnu Kathir nee na foofu ñooñu ay jaam yu baax lañu woon, jaam yu baax lañu woon, ñu doon jaamu Yàlla di ko sellal, yore aqida bu wér. Bañ faatoo, seen waa jamono daan ne: ah, ñii kat comme dañoo baaxoon, seen xabru yi ku ci nekk nañu def statue sa jëmm, teg ko foofu di ko xàmmee sa xabru. Bañ ko defee, ñooña dee, ña ko defoon dee. Bañ dee, seeni doom ñëw, seeni doom dee, seeni sët ñëw, seeni sët ñëw, seytaane ñëw daal di leen di wax yi ne leen: yéen kat seen baay yi ñii lañ doon jaamu. Ñu commencé di ko jaamu, ñooñu far benn. Lan moo doon sabab ba? Sabab bu ma nga jugee ca statue ba.
Kon xabru bi nga xamante ne si dañ koo jël def ko ci biir jàkka ji, wala tabax ko, wala immeublé ko, wala karo ko, wala cuuraay ko, yooyu noonu ñiy ñëw ci gannaaw bu ñëwee jaamu lañ koy def, dootuñu jaamu, dootuñu ko ñaanal, mais jaamu la ñuy def. Te fii kat fil xaqiqa mooy borom xabru yooyu kenn du fa dem di leen ñaanal. Loolu tax suñ benn cheikh nee na ñoo gën a perte, ndax ku dee ba pare kenn du la ñaanal moom. Te yéen saa sallam moo gën ci nit ñi, de bu faatoo fuñ ko tuddee da nga koy ñaanal, sallallahu alayhi wa sallam ñaanal la. Waaw, kon noonu la ñuy sàmmee aqida. Aqida boo ko bëggee sàmm, bépp wasaa'il bu cay yóbbee nit ki rek dañ koo war a dagg. Ci sabab boobu ci la Omar daal di déjjatee woon garab googu nga xam ne Yàlla nee na laqad radiyallahu anil muminina id yubayi'unaka taxta shajara. Ba pare nag fa alima ma fi qulubihim, ba pare nag fa andala sakinata wa athaabahum fathan qariba. Xoolal garab boobu, Yàlla mu ne Yàlla gërëm na jullit yooyu nga xam ne saxaaba yooyu nga xam ne si ne ñoom ñoo jaayante woon ci ron garab boobu. Waa teddaange kay, kon kay ñaari ay teddaange yu bëri daje na ko. Kon saxaaba ya fa day nekkoon yépp waroon nañ leen di leen sukkal, di leen raamal kay, ndax Yàlla nee na ñii gërëm naa leen. Ñooñu moom wérante wuñ ne dañ leen nga. Waaw, bu fekkee ne ki nga xamante ne si ne amuñu sikki sàkka ne Yàlla gërëm na ko, kooku moo daganul nga ñaan ko wala nga dimbandiku ci moom wala nga xettali ko moom, fa kay fa ki nga xam ne dangaa njortu rek, fa kay fa ki nga xam ne dangaa njortu rek, fa kay fa garab gi nga xam ne dangaa garab ga sax moom amul dara far benn. Kon loolu day wone ki am xel day xam ne kon lu aqida lu rëy la, nekkul loo xam ne lu ñuy fowee la wala lu ñuy kafee la. Lu tax Ibnu Abbas mu nettali ne Yonent saa sallam nee na képp koo xamante ni sii ne dangaa bind, dangaa estati yowmul xiyaam, Yàlla dina la wax dekkalal la nga estati woon. Waaw, Yàlla dina la wax ne la dekkalal la nga estati woon, def ca ruux. Mu ne wa maa hum bi naafixiin de, te duñ ca ëf ruux de. Képp ku jël ak nit estati ko teg ko yowmul xiyaam, Yàlla dina la ne nit kii nga moo doon da nga ma doon toppandoo, ruux a ci desoon, defal ci ruux te doo ci def ruux. Ndax loolu wasaa'il la, jokkaloo la, luy jokkale nit ki jëmee ko ci bokkaale Yàlla. Ndax bokkaale yépp ñu ngi juddoo ci loolu noonu, mooy estati, mooy photo, mooy màggal yu rëy yooyu, feeñal yu rëy yooyu. Loo tax ci islaam nit ki bu faatoo xabru sax kenn waru koo yëkkati, xabru kenn waru koo yëkkati, kenn waru faa bindu tur. Xabru bi dañ koo war a suul rek, nga jël lu xaw a yëkkati ko teg ko ci côté bopp bi, ñu xam ne fii mooy bopp bi. Loolu kese lañ war a def. Kenn warta xàmmee diggante xabru boroom xam-xam ak jànkatu xuraan ak nangam nangam. Ndax loolu bu doon lu wér la, bu doon sunna la, kon da nga gis xàmme ba tey da nga xam bàmmeeli saxaaba ya. Waaye bàmmeeli saxaaba mënatoo caa xam kenn kenn ku dul xanaa Aboubacar ak Omar ak Ousmane. Te dafa am Xaalid, loolu dafa nekk loo xamante ne si ne lu fës la, lu fës la. Waaye ña nga xamante ne si ne ña nga ànd ak nit ñi dañ leen a suul ca xabro ca Baqiya wala foofu, mënoo faa xàmmee te xabru kenn kenn. Kon nag jullit bi na góorgóorlu bu baax. Luqmaan waxoon na doom ja ne ko: yaa bunayya laa tushrik billah, yow sama ndoom, bul bokkaale Yàlla, bul wax Yàlla ak diw, bul jël ak jaamu Yàlla boole ca diw, waaye bul jël jaamu Yàlla ñummit jox ko diw. Bokkaale mooy dangaa fekk loo xam ne ak Yàlla la nga dugal ci biir, fekk loo xamante ni si ne kàttanu Yàlla la, man-manam la, sañ-sañam la, nga jox ko nit. Tey ñaata man-mani Yàlla ak sañ-sañam la nit di toog ci télé di ko wax, di ko jox nit? Yaay dundal, yaay dee, dégg nañ ko fii Sénégal. Yàlla ne yuhyi wa yumiit, nga ne keneen moom tamit yuhyi wa yumiit. Kon yow la Namrud defoon ak Ibrahim def nga ko. Maam Ibrahim ba mu ne Namrud Yàlla de mooy dundal mooy faat, Namrud dana ko ah da ngay wax rek, man damay dundal damay faat. Mu ne Namrud dem jël ñaari nit, ñaari prisonniers yoo xam ne dañ leen a tëjoon, mu woo kenn ki, rey kenn ki ci saase, bàyyi ki ci des. Daan ko ah man dundal naa, rey na sa Yàlla ji. Da nga ne de moom mooy dundal, yuhyi wa yumiit, ana uhyi wa umiit. Maam Ibrahim ci njàngale mu rëy ak xam-xamam bu rëy nekkul di werante sax ci point boobu, parce que point yu bëri nit ki boo dee munaadara ak moom am na point yoo xam ne jëru nga ci munaaxa, day yàq temps.
Maam Ibrahima ne ko nañ jàll ci deuxième. Waaw, léegi fii yaa fi yem ak Yàlla, sama Yàlla ji. Léegi nañ dem ci beneen question. Léegi Yàlla moom de day jëlee jant bi penk yóbbu ko sowu, yow jëlee ko penk jëmee ko. Bu subaa fexeel jant bi bu mu fenkee fii na fenkee fii. Waa dëkk bépp nag suba Namrud dafa war a jëlee jant bi nii yóbbu ko nii, sama Yàlla nag moom nii la koy jëlee yóbbu ko nii. Yàlla nu wax fa buhita alladi kafar. Waaw, kon fii jël nañ waxi Namrud jooju, am nañu gëm waxu Namrud boobu tey wax ne ay jullit lañ. Kon jàppal ne yii mooy ma lay bëgg a limal nii, képp koo xam ne def nga ko, nit ki na ko moytu, ku ko def bokkaale nga. Képp koo xamante ni sii ne dangay ñaan ku dul Yàlla ci loo xam ne kenn mënu ko ku dul Yàlla, xamal ne yow bokkaale nga, bokkaale bu mag. Yow lu baax li mu wax, képp koo xam da ngay ñaan te li ngay ñaan kenn mënu ko ku dul Yàlla. Misaal koo képp ku dem ci nit di ko ñaan mu dugal la àjjana, di ko ñaan mu soreel la sawara, di ko ñaan mu yokk saw fan, di ko ñaan mu wéral la, di ko ñaan mu dàqal la feebar, di ko ñaan mu ba mu bëri, xamal ne bokkaale. Soo gëmee ne moom ci boppam da koo mën a def sans Yàlla, boobaa moom yëfar nga, boobaa yëfar nga. Bu fekkee ne dangaa gëm ne nag moom de barke la ca, boobaa bokkaale nga, bokkaale bu mag. Loolu ñu bàyyi ci xel bopp. Du'a nag ñaar la, am na du'a boo xam ne ibaada la, ak du'aul masala. Du'aul masala dagan na, waaye islam da koo bañ, islam gënul ko. Mooy ñaan lu nit ki lu man, comme cheikh bi ma ne ko may ma sa portable bi, mu yor portable, ma ne ko may ma sa portable, loolu dagan na, waaye islam boobu ñaan daa bokk ci yi islam gën a bañ. Waaw, daa bokk ci yi islam gën a bañ. Foofoon ñu déggee fa beneen mbir, ñu déggee fa beneen mbir. Kon li ñuy gis kon contrôle bi moo am ci islam. Islam bokkul kuy laaj, te yow ki ne da lay yóbbu àjjana yaa koy dundal, ci tilimi nit ñi lay dund. Te yoon saa salaam sax daa amoon métier, nanguwul woon kenn dundal ko. Yoon saa salaam doon na toog weer du am lu mu dépassé. Aboubacar mi ngi ci wetam, Ousmane mi ngi ci wetam, Ali mi ngi ci wetam, ñoom Abdourahman Nawf ñu ngi wetam, ñoom Saad ibn Rabia, ñoo nga xam ne ay milliardaires lañu woon. Doomu ca kenn ñaan ko dépasse ne wala ne ko yaa res dépasse tey. Kaana yakul min amali yaddi, da daa lekk ci ñaqam, waaye daawul jël ñaqi nit ñi di ko dundee. Kon ñaan boobu dagan na, waaye lu yoon saa salaam bañ la. Dem na ba ne sax loxo bi joxe moo gën bi nangu. Kon yow ndekete yow sëriñ bi ngay jox yaa ko gën. Ci xadis yoon saa salaam, sëriñ bi ngay jox muy dundee yaa ko gën. Yoon saa salaam nee na yow muy joxe yaa gën ki toog di nangu rek. Nit day produire, waaye koo xam du produire, day consommer rek. Kooku xamuñu ko woon ci islam, ci année yu mujj yi lañ ko xam. Kon ñaan ci loo xamante ne kenn mënu ko dul Yàlla, lii dafa nekk bokkaale bu mag. Ñaareel ba moom mooy lu mel ne bëgg, almahabba. Bëgg ñaari xaaj la. Am na lu ñuy tuddee almahabba at tabi'i yi ak boo xam ne mahabba al ibada. Bëgg gi ngay bëgg ndox mu sedd, bëgg gi ngay bëgg njóobeen yooyu, lekk yeeg naan yeeg yu mel noonu, yooyu la ñuy tuddee bëggu tabi'i yi. Loolu lu naturel, loolu bokku ci. Lakin bëgg gi nga xam ne moo xaraam mooy nga bëgg nit ki ba àgg ci moom, bu Yàlla waxee moom mu wax nga def li mu wax, bu Yàlla diglee moom mu digle nga def li mu digle, bu Yàlla teree moom mu tere nga def li mu tere. Bëgg googu mooy bëgg gu xaraam. Loo tax Yàlla mu ne am na ci nit ñi ñoo xam ne si ne dañoo bëgg ay ndend, bëgg ay bokkaalekaay, bëgg ay xëram, ba bëgg gu tar, comme ni ñu waroon a bëggee Yàlla noonu lañ bëggee loola. Waaw, am na ñoo xamante ne tey boo saagaa Yàlla seen yoon, boo xasee yoon saa soom seen yoon, waaye looy wax ba tudd Mor Diop pare nañ pour dee. Bëgg googu mooy bëggu xaraam bi, bëgg googu mooy génne nit ki ci islaam. Loolu jullit bi da koo war a daw bu baax a baax. Képp koo xam ne si ne ndigalam teg nga ko ci ndigalal Yàlla rek, kon bëgg nga ko bëgg gu raw bëgg Yàlla, dugg nga ci bunt boobu. Képp koo xam ne si ne tere na dara, loola Yàlla digle ko nga topp waaja. Julli jot na, Yàlla ne bu julli jotee nañ julli, sëñ diw ne moom bu julli jotee du julli, nga ànd ca ak moom, xamal ne bokkaale nga. Te bokkaale googu kat boo ko tuubul kat mën na laa saxloo sawara. Ñetteel ba bokk nañ mooy xettaliku.
Mooy al istighaatha, xettaliku. Xettaliku kenn du ko def ci kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Toog sa ruq, feebar, dugg sa ruq di ñaan, di xettaliku, sëñ diw dimbali ma. Oto bu ne tëll nga ne sëñ diw. Loolu nit ku képp koo xam ne tàmm nga ko, gaawal nga yaraat saw làmmiñ, gaawal nga defaraat sa ngëm-ngëm, changé loolu. Ndax kaddu yooyu ku ca dee, dee nga ci lu garaaw. Fii nag Sénégal ku ci dee dañ naan daa tedd, daa tudd sëñ diw ba dee. Loolu musiba la, loolu musiba la. Ak koo mënti yoon saa sallam boo ko doon tudd ba dee musiba la. Kon nag fa kay fa nag nga jël koo xamante ne si du yoon saa sallam, boo doon dee tudd naan yoon saa sallam xettali ba Yàlla, Muhammad xettali, Muhammad xettali, bokkaale nga. Waaw, ndax waaja ba mu ne ko bu neexee Yàlla neex la, yoon saa sallam nu mu ko wax? Dana ko waaw, danga maa bëgg a def ma nekk ndend ci Yàlla xanaa. Yaakaar naa ne njàngaleem yoon kon yiñ fi wax boo ci jël rek da nga gis ne buñ ko peese woon ci li indi bokkaale Sénégal tey, loo ñooñu buñ jëfee woon pas-pas yoon saa salaam, kon bokkaale bi du egsi fii. Gis nga yoon saa salaam, nee naa la ca début ba am nañu doon nañ ko jugal mu tere jugal bi. Tey ñi ñuy raamal, bu doon ku ñu raamal rek nga ne bàyyi mbir mu du egsi fii. Waaja nee na ko bu insha Allah wasita, bu neexee Yàlla neex la. Mu ne ko ah, aja'ala lillahi niddan, qul ma sha Allah wahda. Waaw, danga maa bëgg a def ma bokk ma nekk ndend ak ñaa Yàlla, waaye waxal bu neexee Yàlla kese. Kooku ab yar la, loolu dañ koo war a yaree nit ñi. Kon ñi ñuy topp dañoo war a yaree nit ñi loolu. Buñ leen ko yaree woon rek, nit ki bu ñëwee nga wan na ko maag yow a yem rek, problème du àgg ak yow fenn fi. Waaye bu ñëwee nga wan nga sox ngay xool li ci poosam, toujours da nga koy won ne maa la gën ngir moo mën laa jox dara. Kon loolu nañ bàyyi xel ne istighaatha mooy xettaliku, tiit, nekk ci ruq, nekk ci jafe-jafe, di woo diw. Laa ilaha, ci bokkaale yu mag yi la. Képp ku koy def na ko mooy su ko deewaalee rek musiba dana ko dal. Ak kooku ku mu manti doon na, ku mu woo manti woo. Naka noonu rendi, kenn amul droit rendil ku dul Yàlla. Képp ku la digal ne la rendil ginaar bi, rendil bëy wu xeex xonq wi, nag wu ñuul wi, sikket bi, rendi boobu soo ko defee ngir wax joo xam jooju, na nga xamante ni si dugg nga ci bokkaale bu mag. Te loolee nga rendi lu xaraam laa lekk, médd la. Waaw, médd la. Yoon saa salaam mu ne Yàlla rëbb na képp koo xam ne si na ngaa rendi da la nga rendi, rendi woo ko ngir Yàlla. Te ki buxaaba bi ne rendil nangam, kooku rendiwul ngir Yàlla, buxaaba bee tax mu rendi. Waaw, ki nga xamante ni si dafa rendi, sëriñ bi dañ ko rendil nangam ndaxte kat am na mu da nga ko dégg fii Sénégal ñu ne sëñ diw nee na ku nekk ku am ginaar gu xonq na ko rey parce que musiba nangam mi ngi ñëw. Képp ku rey ginaar googu bokkaale ak ko ko wax ku manti doon. Loolu ñu bàyyi ci xel. Sa kër gi de reyal ko aw nag, soo ko reyulu aw nag de boo fi dëkkee nag, boo ko reyee rek bokkaale nga Yàlla. Loolu nga def bokkaale bu rëy la. Kon loolu nañ bàyyi xel ne rey, kenn du rey lu dul dangaa rey ngir Yàlla subhanahu wa taala. Doo rey ngir rafu ab mbalaa, ndax boobaa def nga lan moo ne def nga taalluq ca kooko. Te taalluq ku ko def ci wow aju nga ca loola, te ku aju ca loola def nga bokkaale bu mag. Képp koo xam dangaa rey jàpp ne li nga reyal moo lay fanqal, kooku def nga bokkaale bu mag. Bokkaale boo nga xamee boobu nga xam ne ku ko deewaale moom sawara rek ngay jëm. Naka noonu li ñuy tuddee taawud mooy muslu ak làqatu, kenn amul droit def ko ci ku dul Yàlla. Waaw, sëñ diw musal ma ci nàngam, Yàlla nañu sëñ diw musal. Képp ku koy wax te gëm ko, loolee noonu boo ca faatoo da nga daal di dugg ca loolee Isa waxoon, innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna wa mawaahu nnaar wa ma lilzalimina min ansar. Waaw, kon loola ñu bàyyi ci mooy taawud.